Képp koo xamante ni yaa ngi seetaan Tasaare Actubuzz TV Bour Gueweul, ñoo ngi jàkkaarloo ki nga xamante ni moom mooy Jékki. Yaakaar naa kenn dootu ko présenté, le plus jeune ménagère Sidy Diop. Balaa ñu bàyyi ko mu nuyoo, Jékki, ñu ngi lay nuyu.
Mais maa ngi lay fay, Elmo. Comment vas-tu?
Baa yaa ngi am jàmm?
Maa ngi jàmm.
Tey li nga sañse laay njëkk a duggee, lan la?
Dégg ma.
Dama ne li nga sañse tey lan la?
Non, bàyyi la wax sañ bu ci loo nekk.
Nice ni cool.
Namm naa la.
Mbaa yaa ngi am tawfeex?
Maa ngi nii, mbaa yéen a ngi góorgóorlu.
Tey ñu gis la si événement bi, événement Sidy Diop, comme ni nga ko yàgg defee, suba teel ñëw fii jàkkaarloog ñi nga xamante ni moom mooy waa CAF. La ngay wax si loolu?
Waa CAF, commerçant autour d'une vision, mooy commerçant yi ñu nekk ñoom jom, comprendre nga, c'est des jeunes ambitieux et ambitieuses, comprendre nga, nekk ñu wax dëgg fa Yàlla ay dóorkatuwaar, ay jàmbaar, am événement mu nekk seen premier événement, ñu tuddee ko ngénte CAF. Ñu ne ba dañ ciy jël Sidi ànd ceeg moom, mu nekk genre partenariat bi nga xamante ne c'est un geste à saluer et que dama koy saluer ba pare di leen ci remercier de passage, parce que mënoon nañ jël keneen, comprendre nga, mais Sidi lañ tànn, te comme moom lañ tànn dañuy ànd ñun ñëpp, comprendre nga, suba teel tout le monde ànd ñëw remplir suñu contrat, mu nekk contrat wax dëgg fa Yàlla bu jaar yoon. Su ko defee wax dëgg fa Yàlla at bii di ñëw wala at yii di ñëw partenariat yu jaar yoon lay doon. Waaw, loolu la.
Lan la Sidy Diop nar a préparé fii?
Waaw, Sidi ñëw woy prestation rek. Waaw, prestation rek. Waaw, comme ni nga ko xamee yow moom, yow yaa ngi xam affaire nu mu demee. Waaw, une bonne prestation, client bi kontaan, tu vois, ñu ñëw si événement bi kontaan, ñëpp bég et que ku nekk am li nga yóbbu quoi, waaw.
Ñu gis tey Sidy Diop génnee benn son bu bees tàkk, gars yi di ko déglu. Son boobu naka la demee?
Waaw, son boobu son la comme yeneen son yi, son la bu war a génn ak heure bi mu war a génn, comprendre nga, am benn projet bu robuste bu nekk ci ginnaaw ba mu nar a àndal, waroon génn tey ñu génnee ko, et c'était à l'attente de toute la communauté sénégalaise ñu ko doon xaar, parce que après ngalam bi ñoom ñëpp ñu ngi doon xaar Sidi lan la war a mën a génnewaat et que son bi jot ñu génne ko. Ah waaw, loolu la rek.
Jékki, coow li bari na lool. Sidy Diop génnee, Wally Seck génnee, gars yi naan Sidy Diop, Wally Seck, nu mu demee noonu, coow li jug si depuis si ngoon ba tey, coow li Wally Sidy, Wally Sidy, nee nañ Sidy dafa toppandoo Wally, Wally dafa toppandoo Sidy. Lan ngay wax si loolu en tant que ménagère Sidy Diop?
Waaw, en tant que manager Sidy Diop, li may wax mooy bon, peut-être montre yu baax yi ñoo bokk heure rek, tu vois, mais que Sidy moom mu ngi ci yoonam, mu ngi ci yoonam di liggéey, di def li mu war a def, gëm boppam, teg bëtam fu sori, wéeruwul ci kenn, talent am la gëm, ànd ci ak yar, teggin, jox ñëpp cër, gëm boppam surtout, ñi muy àndal gëm boppam, ñu ko ngemb gëm ko, et que ñu koy ñaanal mu continuer ci jàmm. Loolu kese la, amul leneen.
Waaw. Boo xoolee si biir son bi, ñii ne neen, ñii ne nañ Sidy Diop dafay mel ne luy tontu ay détracteurs am, maanaam soit ñu muy tontu ñi nga xamante ni lu mu jotoon a jaar. Boo xoolee son bi, lan ngay wax si gars yi? Nee nañ gars yi des fois ñu ne Sidy Diop dafay gaaruwaale si son bi ak yooyu noonu, lan ngay wax si loolu?
Non, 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 gaaruwaale ma. Yow li nga wax ni tu as bien dit, da nga ne Sidy dafa tontu ay détracteurs. Tontu la, mais tontu plus conseil la. Ba pare nit des fois dafay baax nga gëm sa bopp, gëm sa talent, gëm li Yàlla def ci yow, parce que Yàlla li mu def ci Elmo, ci Elmo la ko def. Yàlla li mu def ci man, ci man la ko def. Donc yow, Yàlla li mu def ci yow, forger la noonu nga mel noonu, yow boo ko gëmul du man maa la koy gëmal. Lionel Messi, talent bu nekk ci moom ba mu nekk sept triple ballon d'or, jël ballon d'or sept fois, talent boobu noonu dafa nekk ci moom, mu gëm ko, liggéey ko, comprendre nga, am ci ay trophée. Donc ñeneen ñi ñu naan dañ leen di gaaruwaale, gaaruwaale wu leen, da leen di wax. Mais woykat c'est un messager, wala du noonu? C'est un messager, da leen koy wax pour ñu dégg ko. Il faut que nga gëm sa bopp, sëñ bi. Boo gëmul sa bopp, sa waay li ngay def demal nga toog na le. Waaw, ki may àndal nii muy way, Sidi may àndal muy way, sëñ bi su gëmul woon boppam damay dem xooli leneen, xam ni fu mu bëgg a dem dafa yegg. Mais neex na àndal parce que li muy def da koo bëgg te dafa gëm boppam. Waaw, woykat boo xam ne mooy naa sëñ bi jógal ñu dem liggéey yi ko noonu, kooku dafa gëm boppam. Te mënoon na tëdd aj ay tànkam yaaxuus yaafuus, mais defu ko, dafa gëm boppam. Te loolu dama ko ci gën a naw ba pare di woo ay moromam, di woo ay nawlem, ñoom tamit ñu mën a gëm seen bopp, mën a Génne lu ne ci ñoom, parce que fii ku nekk am na li ne ci yow, comprendre nga? Ku nekk am na lu ne ci yow, te lu ne ci yow noonu yow yaa ko war a mën a génnee. Waaw, lii benn facette bu ndaw la bu ne ci moom mu génne ko, et que le meilleur reste à venir, parce que Youssou Ndour bu muy woy Live TV, Youssou Ndour bu muy woy Live TV boobu noonu, gëm-gëm moo tax mu woy ko, mais leeru ko woon ni tey en 2022 sunu borom dina ko defal GFM, Groupe Futurs Médias. Donc nit da ngay gëm sa bopp, sëñ bi, waaw.
Nee nañ nga xool caméra yi ba tey, yaakaar naa ni.
Non, daal di.
Mais lu nit ñi di coow, yaakaar naa moom mooy à chaque fois lan moo tax Sidy ak Wally di tombé jour yi ñuy génne clip wala son.
Non, déggoo li ma la wax, dama la ne montre yu baax ñoo bokk heure. Tubaab bi nee na les oiseaux de même plume volent ensemble.
Wax nga wax.
Waaw, montre yu baax ñoo bokk heure, les oiseaux de même plume volent ensemble. Waaw, li bu nekkoon aux États-Unis, ci rappeur américain yi, ñoom wax ji du bari, dañ naan ñaar ñii ñoo toog créer li ñuy créer, génne ko pour doxal industrie musicale bi, parce que ñoom dañ koy def. Yaa may dégg? Mais fii nag tel n'a pas été le cas, tel n'a pas été le cas. Ay caméra ñoo ma tiim.
Loo bëgg wax foofu?
Non, montre yu baax yi ñoo bokk heure. Damaa génnee xëy gis mu génnee, te loolu mooy doxal musique bi.
Yow léegi yow da nga jàpp ni.
Ci audiovisuel ngay yëngu, yaa ngi may dégg? Semaine yi ñu génn, Sénégal lan lañ doon débat? Combat Modou Lo bu avorté, barki démb récemment Adji Sarr Sonko. Mais tey musique bi newaat na ci kaw, lan moo tax?
Wally Seck ak Sidy Diop.
Waaw, mais ñooñu noonu tey jii ministre de la culture daf leen war a woo, recevoir leen, jox leen ay milliards, parce que ñu ngi doxal culture sénégalaise. Mais malheureusement am na ñoo xamante ne non, leneen lañ ko jàppee, leneen lañ ko jàppee, te du loolu. Musique la, liggéey la, te ku nekk daa am fi nga teg sa bët bi fa dem, te gëm sa bopp moo la fa yóbbu. Encore une fois, Sidy dafa gëm boppam ba pare teg ko ci discipline, waaw.
Lan la Sidy Diop di waaj kon? Yaakaar naa parenthèse boobu wax nga si lu am solo. Lan la Sidy Diop di waaj?
Waaw, d'accord, instant yii nii ñu ngi waaj a boucler avant koor gi. Ñu ngi waajal demain incha allah dañuy def comme d'habitude rendez-vous des branchés au five. Week-end prochain ñu ngi def Almadi, def King Karaoke Sali Mbour. Ci biir koor gi dañuy concentré wu continuer projet d'album bu ñu nekkoon, parce que waxoon naa la ko, c'est un album international et national, ànd seeg label bu mag bi Subatel Music. Maa leen di nuyu de passage, xam nga, commencé Matar Subatel ba ci suuf, 5 étoiles Baye Niass ba ci suuf, ah ba banlieue ñëpp maa leen di nuyu. Ci loolu la ñu nekk, et que projet bi ci koor gi lañ koy boucler pour mun a génn ak date phare bi nga xamante ne ay date nationale ak ay date internationale. Waaw, yooyu noonu après koor gi la quoi.
May tëjee rek si sa ñaari gars yi, mooy Simine ak Khalifa Rappeur. Ñu gis ne temps yi ñoo ngi si dernière baro yeeg yooyu noonu. Gars yi polémique bi bari na lool lool lool. Ñu ne ñoom lu tax ñu jàpp leen, bon si gars yi ñoo ko.